Noonu nag la xale bu góor boobu di Galaay tàmbalee wut àndandoo yu bees, mooy waajooju nga xam ne moom la bokkal fi muy entraîné, te mu tàmbali ko won ci téléphone am ay mbiru càncaay ci xale bu jigéen boobu muy bëggantal. Ki nga xam ne nag mooy Galaay tàmbalee def mbir yooyu ci xelam, di jaxasoog waa ji, waa ji di ko wax affaire guerrier ak góor ak affaire gentleman, di ko commencé dugal ci xelam mi mbirum jigéen. Galaay melul comme xale yépp, dafay téye te dafay bàyyi xel te dafay capter ay wax. Loo ko wax su demee dina ci bàyyi xelam. Ba tax na nag ba mu nekkee ca terrain ba ñu doon footballee, fa ñu doon entraîner, mu def fa ab diir ak xale boobu, daal di xemmem nag am téléphone comme moom, ngir moom itam mu mën di dund li moromam boobu di dund. Ba mu waxtaanee ak moom, moromam ka ne ko: "Ah, yow kat dangaa ñàkk fayda, waaye fii nga toll nii, man bi ma fay toll am naa téléphone, ndax man benn at rek laa la magee, daanaka sa moroom laa. Kon nag yoon la nga am téléphone, ndax bu dul dara sax boo génnee war a déggante ak say wayjur nga déggante ak ñoom, mais at yi nga toll amoo téléphone, loolu du yoon." Tàmbali di ko ci influencé. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Galaay daal di ñibbisi ci kër gi, daal di waxtaan ak yaayam, ne ko: "Yaay, man dama demoon entraîner ji, wante sama xarit yi ñu ci bari ci ñoom dañoo am téléphone, ndax dafa am xeeti moyen ak xeeti solin yoo xam ne ci internet bi rek nga ko mën a gisee, ba ci sa xeeti entraînement yoo xam ne suñu coach yi duñu ko defal, te footballeur professionnel yi moom la ñuy def ngir ñu gën a mën a am condition, ñu gën a nekk ay professionnel ci wàll wi. Ba ci sax régime alimentaire, maanaam li ñuy lekk ak li ñuy naan, da ci am yoo xam ne mooy gën a baax ci sunu dund, ñun ñi nga xam ne ay sportif lañ, ay joueur lañ, joueur professionnel lañ bëgg a doon." Yaay ji bëgg-bëggam lépp mooy loolu, doomam àgg fi nga xam ne fa la joueur professionnel yu mag yi àgg. Ba tax na lu ko doom ji wax lu jëm ci mbir moom dana ci ànd ak moom. Mu daal di ne ko: "Ah doom, li nga wax lépp day dëgg la, waaye téléphone boobu nga wax moom dina compliqué lool, ndax sa baay jamono yi liggéey bi demeetul noonu, te moom sax dafa waxoon ne bu ngeen amagum téléphone léegi. Dafa waxoon ne da ngeen di bàyyi fii ak 2 at, fekk ngeen gën a nekk waxambaane, gën a nekk responsable, ngeen mën am téléphone. Ndax nag téléphone yi léegi dañuy yàq ay jikko, te bëggul ngay am téléphone di dugg ci la warul dugg." Noonu Galaay ni ko yaayam: "Xamoon naa ne lii di nga ko xalaat yow ak sama pap, ndax lu ngeen yàgg wax la. Bu dee Sadio nag, man dinaa waxtaan ak Sadio ba xam moom bëgg na, waaye man njortuma ne Sadio bëgg na téléphone. Man moom dama bëgg téléphone te dama koo soxla, jàppale ma ci nag yaay." Yaay ji ne ko: "Baax na, léegi yow après da ngay waxtaan ak Sadio ba xam, ndax itam sa papa xam naa ne jëndal la téléphone ba noppi nga am téléphone te Sadio amul itam rafetul ci gisin, te loolu la ci bañ, te jëndal leen yéen ñaar ñëpp xam naa ne moo koy gënal. Léegi nag yow, man dinaa ci taxaw lu mu mën, ndax man nag sa avenir dong moo ma doy te moom laa bëgg rekk. Waaye doom, na nga góorgóorlu, ndax yaay sama taaw bu góor, gis nga sama gi ay jigéen lañ boole ci itam, bëgg naa nga àgg fu sori. Sama liggéey bii ma liggéey sa kër baay, bëgg naa mu feeñ ci yow rekk. Waaye doom, yaakaar naa la de, li may sonn yépp yéen yéen a tax, rawat nag yow mii nga xam ne sama taaw bu góor nga." Noonu Galaay ne ko: "Yaay, bul jaaxle, incha Allah football bi moom sama yitte laa ci def lool, dinaa ci def lu ma mën ak lu ma mënut, te incha Allah fi joueur yi mag yi àgg dinaa fa àgg, te rafet naa njort ci loolu." Yaay ne ko: "Baax na." Noonu ki nga xam ne mooy Galaay dem seeti Sadio seen biir kër. Moo demee toog ak moom ne ko: "Waa booy, yow daal da ngaa bëgg a toog nii rek, mais nga amoo équipement, doo ñëw entraîner. Mais booy tamit, ah, génnal ci li nga nekk. Léegi man dinaa wax ak sama papa, lu mu ci mënee jàpp mu jàpp ci, sa yaay tamit jàpp ci, nga am équipement, ndax da nga war dem entraîner, waroo toog." Sadio ne ko: "Li nga wax de dëgg la, waaye yow xam nga bu baax ne jamono dafa naqari, te sama yaay lu mu mën mu ngi koy def, te dem na sax waxtaan ak sa papa, sa papa 2000 francs la ko jox." Noonu Galaay ne ko: "2000 francs?
Lay wax ni? Mu ne ko billaay 2000 francs la ko paa bi jox. Mu ne ko non, loolu yëguma ko, loolu su ma ko yëgoon damay wax ak sama papa, ndax man maa ngi bi ma ko bëggee sama papa daf ma ko wuutal. Kon yow 2000 francs waruloo koo jox, ndax man ak yow yëpp benn lañ ci moom. Ah non, paa bi moom day nelaw moom, vraiment li waru koo def. Sadio ne ko déedéet Galaay, bul wax sa papa dara. Xëy na bi mu la koy jëndal daf fekk mu am ko rek. Xëy na man sama yaay bi muy dem di ko wax dafa fekk loolu moo fa nekkoon. Galaay ne ko non non, waroo am looy lay, mënoo layal sama papa, parce que 2000 francs moom kenn du ko jox nit ci lu mel noonu. Vraiment man Yàlla xam ne bu ma ko amoon frère, man maay koy yëkkati jox la ko, ndax man ak yow yëpp benn lañ. Man déjà maa ngi nii damay wét su ma demee entraîner. D'ailleurs sax am na loolu la bëgg a wax. Noonu Sadio ne ko ah, mbaa jàmm la? Noonu mu daal di ree ne ko wuyu ma saay, temps yi maa ngi waxtaan ak booy de, booy ndeke saa yi dañoo am fit de, booy ndeke dañoo ñeme de. Mu ne ko booy yanti yan booy ngay waxati? Mu ne ko ah, booy diw ak diw ak diw. Mu ne ko ah, lu ñu def? Mu ne ko dañ doon entraîner, mu abal ma téléphone am. Waaye bi ma xoolee téléphone am, ay booy ay soo yu rafet laa ci gis. Mu ne ko soo yi lan? Mu ne ko ay xale yu jigéen, ay gelam. Dañ ko gis nga diw ak diw ak diw, ndeke ay gelam lañ, ñoom ñaar ñëpp gis naa leen ci téléphone am. Daal di ko expliquer lépp. Sadio nag daal di téye gémmiñam nag. Te ni ko lay wax nii? Mu ne ko billaay. Ne ko xanaa affaire yi jaaxal na la, yéem na la de. Mu ne ko torop. Mu ne ko ah, mi ngi nii de, man de temps yi moom mooy loolu. Man nag moo tax ma dem wax ak waxtaan ak mère bi pour mu wax ak paa bi wutal ma téléphone. Sadio ne ko yow nit nga? Galaay ne ko ah, nit laa ca. Mu ne ko yow man maa ngi yéemu kii, li nga ma wax ci moom mu ngi ma yéem lool, jaaxal ma, ndax ni mu nekkee xale ak at yi mu am ba noppi dugg ci mbir yi, yow ngay bëgg a def comme moom. Ah Galaay, génn ci li nga nekk. Galaay ne ko nag neexul ba neexul, mais yow Sadio rek ma jaaxal de. Yow Sadio yambare nga, xaayu doo góor. Yow xale bu góor bu toll ni yow, ah yow nga toll sa digg ndaw war a jël ci booy nangam nangam tàmbali di wax. Sadio ne ko déedéet Galaay, man loolu nekk ma ci loolu, loolu yow yaa ci nekk, waaye man nekk ma ci loolu. Amul problème, bu la neexee. Mu ne ko loolu sax andiwu ma fi, li ma fi andi mooy damaa bëgg wax paa bi pour ñu wutal ñu téléphone, nga am téléphone, ma am téléphone. Sadio ne ko doy na sëkk, téléphone baax na, yow mën ngaa wut na la sa papa wutal, man moom baax na. Galaay nag tàmbalee gis boppam, ne ko yow nag Sadio yaa ngi muy tàmbalee jaaxal, parce que man ak yow lépp lu ñuy def ñoo koy ànd, sama waay nga, sama frère nga, mais léegi su may ñëw ci yow sax damay tiit, parce que xam naa ne su ma ñëwee ay wax yu négatif nga may wax, bëgguma loolu nag. Ah yow yaa ngi ni loo wax dama ci ànd ak yow, te man lu ma jël décision doo ci ànd, nangoo ànd ak man. Man booy xaw ma sa yii de, man sa affaire mooy loolu, sa affaire kanaara yi génn ma ci, yow ngaa yembare trop. Daal di koy xas, daal di génn dem. Sadio daal di ree rek noppi, daal di wiccax bopp bi, daal di ne kii daa xamul booy yi, su ma leen xamoon, su xamoon booy yi ni ma leen xamee dana leen moytu. Waaye moom booy yi la bëgg a fréquenter, di ànd ak ñoom, bëgg a jël seen jikko, te moo ngi bëgg carrière bu baax, bëgg avenir am ëllëg, te booy yi gëmuñu dara, taxawaal dong la ñuy def. Ah mais Yàlla baax na. Sadio moom nekk ci li mu nekk, waaye Galaay préféré nag bàyyi Sadio mu nekk ci dundam, moom mu dund dundam. Bu ñu waree ànd jàngi ñu ànd dem, ñu waree ànd entraînement ñu ànd, su ko gisul itam du nekk sax di ko laaj. Maanaam daal dund dundam sans mu bañ a sonn ci dara, bàyyi Sadio itam mu dund ni mu bëgg a dundee. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy yaayu Galaay daal di teg pression paa bi nga xam ne mooy papay Galaay. Ci ay bés paa bi daal di jëndal Galaay téléphone. Téléphone bi nag taxu koo am valeur noonu, téléphone bu yem la, bu yemamaay. Galaay au début doon na mer. Yaay ji nag ne ko nag dangaa bëgg nga régler, xamoo nan laa def ba sa papa jëndal téléphone bi, xamoo itam sa papa nan la def ba jënd ko. Téléphone bii jàppale ci, bu demee ba ca kanam ba sa entraînement yi gën a dëgër, yépp gën a baax, su boobaa dinaa la jëndal beneen téléphone, sa baay dina la jëndal beneen téléphone bu gën bii, mais jàppale ci bii ndax am nga sa morom yu ko amul. Sadio ngi nii amagul téléphone te sa nawle la.
Jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp, ndax soo ko xasee tàmm mën nga dem ba am soxna sax mu indil la ay gàllankoor yu rëy, teg ci yàq sa avenir, lëndëmal sa bidiw, tëj say buntu ba doo mën a am dara, sori la sa borom ba dara ca ak leer dootul nekkati ci yow. Boo sàggantuwul nag mujj gu ñaaw ngay am. Kon foowee sa bopp, maanaam masturbation, baaxul. Kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp bu nekkee ci yow, gaawal def ay pexe ngir génn ci. Lu ko may di nga dellu ginnaaw, say nawle yëpp raw la. Bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool. Waaye Ibnu Bachir mii di borom mos dolli, ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci Yàlla defal, boole ci efficace lool ci nim koy fajee. Boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowe sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaalo. Ibnu Bachir borom mos dolli, turam tàmbale siiw, ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 284 63 22 wala 78 621 63 95. Ibnu Bachir borom mos dolli, yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi, na seen xel dal. Noona Galaay tàmbali dem ci booy yi, di leen fréquenté, di waxtaan ak ñoom, yor téléphone am comme ñëpp. Booy tàmbali di ko envoyé ay photo, di ko dugal ci seen groupe yi, ñuy waxtaan entre xale ak moroomu xalem, di envoyé te sticker, di waxtaan ci affaire football, waaye boole ci itam affaire xale jigéen ñi, maanaam affaire gentleman daal. Mu nekk ci nag ba xel mi mu tàmbalee concentré wu ci dund boobu. Bi mu ci nekkee jamono yooyu, su entraîné ba wàcc day jubali seen kër direct. Mën na toog 4 ba 5 jours du gisante ak ki nga xam ne mooy Galaay, lu dul dañoo war a mooy Sadio, lu dul dañoo war a xëy ànd ñoom ñaar dem jàngi. Lu dul loolu du teganteeg moom bët. Xamul ci Sadio dara, Sadio itam xamul ci moom dara. Jamono yoo xam ne itam Sadio moo ngi ci ay difficulté, ndax toog na presque une semaine ak lu topp, presque 10 jours demul entraînement. Yaay ji nag góorgóorlu di jënd ay jën ak a jaay ba jëndal ko lenn ci équipement yi. Sadio tàmbalee dem stade di entraîner, waaye ca stade ba du fa nekk à l'aise, parce que privilège bi ñuy jox Galaay joxuñu ko, ndax bu ñu soxlaa cotisation wala dara moom mooy mujjee andi par rapport ak Galaay mi nga xam ne moom lu ñu wax rek dina góorgóorlu dem ba andi loolu. Waaye teewul moom mi nga xam ne mooy Sadio mu jàmbaare lool ci entraînement yi, def ci fullaam ak faydaam, boole ci nag di am ay résultats yu baax. Ni ki Galaay itam moom it macha Allah jàmbaar la ci. Waaye Galaay toog benn guddi mu wéet nekk néegam moom kenn. Bu njëkk su entraîné ba reer, bu ñëwee day tëdd nelaw, wante léegi mënatu la nelaw ak téléphone am. Mu tàmbali nag di waxtaan ak booy: "Waa booy, yow ana sa soo bi? Sa waay jox ma, jox ma booy bi yii, booy bi ñemewu ma ko, booy bi nangam." Nekk ci loolu, ci waxtaan yooyu ak échange santé yooyu, mu di ci nekk nekk ba minuit jàpp une heure, nga xam ne nag léegi ñëpp dem nañ tëddi, mu door a teg téléphone am. Xel mi nag di nekk ci jigéen, mu koy imaginer ci ay xelam, di xalaat nag. Bu tëddee du mën a nelaw, di wëlbati ko gauche ak droite, xamul nag naka lay def. Mu imaginer su amoon jigéen boo xam ne soxnaam lay doon, wala mu nekk gelam boo xam ne dañuy nekk ñoom ñaar ci néeg bi di def naka sunu noonu. Xel mi ak ni mu nekkee muskalaf, perturbation tàmbali nekk ci moom, mu tàmbali di am yëg-yëg nag. Waaye bi mu koy am, dikkeewu ko ay gént, ay janeer ak imagine la koy dikkee. Léeg-léeg mu teg téléphone ba mu yàgg, mu jëlaat ko, dugg ci groupe bi di déglu lenn yi ñu doon wax ci waxi jigéen, wala muy xoolaat sticker yi nga xam ne moom lañ fa doon envoyé te dara baaxu ci. Xel mi nag tàmbali nag di travailler ci loolu, mu dugg nag ci beneen atmosphère boo xam ne bokkul woon ak bi mu nekkoon. Ndeysaan ci Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 4 bi, ñu jox leen di daje épisode 5 bi lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sous le baobab, tout se raconte. Les étoiles brillent, mais le vent affronte des promesses perdues dans les ombres. Les tambours.